Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.
Ma sayar kunu jaani Amari Ndaak borom bal ya, Amari Ndaak borom ndàppel ga, Amari Ndaak borom gànjool rawalewu la ba ñuy tere laa ilaha illallah ci réew mi. Maam Amari Ndaak moo gàddaay ak Kajoor, rëpptal naaru góoram yi wuti wuram maadu yu sukk ci kanam Limaamul Mahdi yu Seexu Amadu la am. Seexu Amadu maa ngi sa ginnaaw. Lan la mu ne ko? Dañ ne du ma fi julli, du ma fi jaamu Yàlla, du ma fi sikkar.
Talla Diagne, di ko nuyu, di ko ziara, nuyu tamit monsieur Babacar Wade mi nga xam ne tey moo fi teewal administration, waaye ci moom la ñuy jaar nuyu ki nga xam ne mooy son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moo ñuy jàllale ñu nuyoo bi nag ba ci réew mi yëpp daj, waaye bitim réew tam fàttewuñu leen, di nuyu mbokku taalibe yi ak mbokku jullit yëpp. Di am mbégte nag ñëwaat ak yéen ci ñetteelu édition bi nga xam ne mooy waajal gàmmu Thiénaba, tey ci 10 fan ci weeru septembre 2024, muy émission xamle mag ñi. Xamle mag ñi nag, tey dañoo toog ak docteur Daouda Diop. Docteur Daouda Diop, maître de conférence à l'UCAD, moom la ñu toogal. Macha Allah, war a def nag benn synthèse, ndax fan yi yëpp gis ngeen ñuy diviser di invité ay mbokk, waaye di waxtaan ci mag ñi nga xam ne tey ñoo àndoon ak maam Ahmadou Ndack Seck, ànd ba rafet lool. Waaye njëkkee woon nañ ko nag ca ka nga xam ni imam Alpha Ba, moom moo ñu doon defal waxtaan ci lëkkaloo boo xam ni Wuro Madiou am na ko ak Thiénaba. Histoire ba kon ñu ngi ko jëlee ci Wuro Madiou, wàcc rek ba ci mag ñi nga xam ni ñoo àndoon ak maam Ahmadou Ndak. Buñ ci jëlee misaal, waxtaane nañ maam ma Jimbi ak maam Góora Aminata, waxtaane nañ maam Banda Ñang. Wax naa leen ko ni leen nag maam ma Jimbi ak maam Góora Aminata mag ak rakk yu àndoon ak maam Ahmadou Ndak la. Waaye bi ñu ñëwee ci maam Banda, maam Banda moom ak waajuram muy maam Babacar Ñang moo àndoon ak maam Ndaraw Ñang rakkam ak maam Banda ci boppam. Kon bàyyi la bu àndoon ak ñaari doomam dem fekki maam Cheikh Amadou. Macha Allah, mu nekk histoire boo xam ne waxtaanee nañ ko ak yeneen mag. Macha Allah, Baye Thiam Sawaare mi nga xam ni Serigne Ibrahima Seck ànd ba rafetoon na lool, moom tamit waxtaanee nañ ko. Waxtaanee maam Bamba Ñang, buñ ne gàmmu rek xel ma dafay dem ci Bamba ji. Macha Allah, maam Bamba ak ni mu daan ñëwee biir gàmmu gi ak yeneen yeeg yeneen yi. Tey nag ñu toog ak docteur. Docteur, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk téléspectateurs yi. Bu ko defee rek après ñu doog a ñëw nag aborder sujet yi nga xam ne moom la ñu war a waxtaanee.
Asalaamaaleykum sëñ Ndiamé, maa ngi door di sant Allahu ya Rahman, julli ci sangu sang yi Seydina Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa sallam.
Moom mi nga xam ne Cheikhu Thiénaba Omar Ngoné Ndack Seck liggéeyal na ko lool ba mu am ndam fii ci réewu Soudan. Waaye noonu la ñuy kañee Cheikhuna Tidiane Chérif, ndax kuy xuus ci siru xam ne mooy xutbu rabbaan, te mag ñi xam nañu ne fees na Thiénaba ba yokk ñu imaan. Waaye ci taarix ñëpp xam nañ ne daa teel a xëy ba diine bawaan. Noonu la ñuy nuyoo Baye Asek Mori Ngoone Maasi di ko ñaanal lii moo woyoo attu, Yàlla na ko Yàlla maanaam defal muy ndam ci zaahir ak ci baatin. Noonu la ñuy nuyoo le chef du village Serigne Alassane Niane. Noonu la ñuy nuyoo imaam yi nga xamante ne ni sëñ Cheikh Amadou moo leen jiite. Nuyu les chefs de quartier, waaye nuyu les téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi seetaan Thiénaba TV, nekk aujourd'hui une télévision internationale.
Macha Allah, docteur, ñu ngi lay fay nuyoo. Xam naa di la di jël fayuk téléspectateurs yi tamit di ko teg sa loxo. Ma fàttali leen ni docteur Daouda Diop nekk na conférence, maître de conférence à l'UCAD, université Cheikh Anta Diop bu Dakar.
Waaye ci beneen facette buñ ko présenté, ndax ñu fi jaar yëpp dañ leen présenté. Docteur Daoudou Diop la bu Baye Ibrahima Diop, Baye Ibrahima Diop bu Maam Daoudou Diop. Maam Daoudou Diop nekkoon jarbaatu Maam Ahmadou Ndack Seck, nga xam ni ki ko sosu woon, ki sosu woon Maam Ahmadou Ndack Seck, àndoon ak moom ba guerre yi nga xam ne moom la ñuy wax di ko askanale Maam Amary Ndack, Maam Daoudou Diop di maamam, moom ànd na ci ak moom. Kon tey mënoon nañoo ñëw toog di Maam Daoudou Diop la ñuy waxtaane, waaye déedéet, tey dañ koo yaatal ndax dañoo toog ak un éminent professeur, macha Allah, war a nag gën koo yaatal sax, gën koo yaatal. Dinañ ñëw nag ci docteur, ci Maam Daoudou Diop, ci beneen invité boo xam ne moom lañ ko war a dalal, ñu war a waxtaan ci Maam Daoud. Docteur, tey wax naa ko ci commencement ba, dañoo war a def benn synthèse. Synthèse mooy waxtaane nañ fi mag ñu nekk, waaye nag dañuy def benn synthèse, ramassé ko, muy histoire bu gën a yaatu. Xam naa dañuy delluwaat ni Maam Ahmadou Ndack ak njabootam, waaye Maam Ahmadou Ndack ak ndono li, foofu la ñuy commencé suñu waxtaan, gestu tuuti ci rétroviseur bi, doog a ñëw nag ci yeneen point.
Waaw, loolu sëñ Ndiamé lu am solo la, parce que bu ñu waxee diine, wax ndono, waaye Cheikhu Thiénaba li mu donn ba remonté ci histoire, xool ci rétroviseur, da ngay gis ne da ngay dal ci Rasulullah Rasulullah yi li ñëw ci moom, ñëw ci moom en 610 ginnaaw Isa ibn Mariam, 610 ba bisu altine 8 juin 632, mosta noppi.
sallallahu alayhi wa sallam.
Kon ndono loolu moom moo ñëw Thiénaba. Waaye Rasulullah andil ñu maanaam téere bu nga xam ne mag ñi moom lañ jël. Muy lan? Muy li ñu tuddee kaamil, lu mat sëkk. Diine l'islam nekk la meilleure des civilisations. Li ci yéeme nag mooy maanaam Cheikhu Thiénaba, li Rasulullah def kese la def. Mas naa ko wax benn bis ne leen Cheikhu Thiénaba bi muy jot risaala en 1871, boo ci dindee date de naissance en 1831 wala 30 31, daf lay jox 40 at ni Rasulullah jote woon moom it ak rabi ismi bi mu amee 40 at. Mu jiyaat, mu jiyaat, mu bàyyi dëkk, mu bàyyi dëkk, mu tëdd fu nga xamante ne néew fu woon. Cheikhu Thiénaba tëdd fu nga xam ne du dëkku cosaanam, waaye ñoo bokk ay at ci 63 ans, parce que 1894 ba 1831, ba ko calculer mathématiquement, daf lay jox 63 at. Waaye li ci yéeme mooy ndono li lépp topp la ak sopp, sëñ Ndiamé.
Topp ak sopp.
Topp ak sopp mooy topp Yàlla, sopp ak roy Rasulullah. Moo tax ku mel ne Cheikh Rafal daa wax naan maanaam àdduna ñaar rekk fi am, mooy lu ñuy roy ak lu ñuy romb. Waaye Thiénaba lu ñuy roy lañ la wax, lu ñuy romb sax maanaam mayuñu la nga di ko xool ba di ko romb.
Dëgg la.
Moo tax borom Ibnu Mayib ku yéeme la. Boo demee ci biir ñuy wax huwal Mustafa lillahi, la mu ca teg mooy bayna xibaat yi, lu yéeme la. Waaye boo demee ci Alaaji Maalik it, moom Rasulullah la ñuy jox, ndax boo ko dee jàngat azha azka nee na salaatin wa taslimin ala xamarin, ñu ne fan, mu ne min nuurihi. Ah, kon ci leen Rasulullah. Bu demee ci Cheikhul Khadim it, 1853 ba 1927, moom Rasulullah kese la doon. Nee na antal karimu annal xadimu dëhran udimu fii ka sanaay. Kon bu ñu leen tëkk ci njalbeen mooy diiney Thiénaba, diine la ju nga xam ne ginnaaw deret yi nga xam dinañ ci ñëw, maanaam ñoom dañuy jéem a doon Rasulullah nag te nekk ko te fësal ko fii ci Thiénaba depuis 1882 ci jamono.
Macha Allah, macha Allah, mu nekk lu am solo, docteur. Kon xam naa loolu moo ñu permettre rek ñu delluwaat gannaaw tuuti, comme ni nga ko waxee noonu li yaatal nga ko ba wax sax romb nga sax Maam Ahmadou Ndack Seck, maanaam diine ni ñu ko doonoo au niveau du Sénégal. Yaakaar naa loolu nga ñu indil tey, mais Maam Ahmadou Ndack Seck moom nga ñuy ñëw tuuti rek ci moom, résumé ñu tuuti ànd ba mu àndoon ak Maam Cheikhou, ba moom en personne message bi mu jot ak ndénkaan li mu jot, macha Allah. Kon foofu daf ñuy permettre ñu duggaat tuuti ci jiyaat yi, doog a wàcc si.
Waaw, xam nga Maam Amary Ndack Seck dafa doon yéeme, ndax mën nañ koo natt ci ñaar ndono yu nga xamante ni da ko jël teggi, maanaam loo ko wax mu ne minallahi ilallah. Maanaam ndono lu njëkk li mooy bu ñu xoolee histoire Thiénaba Kajoor, maanaam Kajoor mën na fee gën a xóot, waaye dañ ko résumé. Maanaam Thiénaba Kajoor nekk taarix bu nga xamante ni taarix bu yéeme la. Nga mën koo doore 1549, batayu Danki lëla fuli fak Njaay ak Amari Ngoone Sobel mu njëkk ma, wala boog Amari Ngoone Sobel bi nga xam ne bokkul ak Amari Ndeelu Kumba mi nga xam ne moom lañ ko duppee moom. Li ci yéeme mooy daa bàyyi lépp, maanaam dëgmal Yàlla. Moo tax ci bayit bi may wax ne jot na risaala. Ba mu lu mu def ci 1871, dafa tas sàq ya, nee na jéggal soxna ya.
Ba pare dénk Maam Momar Talla Yàlla allahu ca taw wa. Waaye war xàcc ya ak ngëlëm ya ak jàkkeer ya làbbali ñiitoo leer na bi. Kon kooku da ngay gis ne maanaam dëdd na àdduna. Maanaam kon benn maanaam ba muy dem, alors am na fu mu dëkkoon, am na ñu mu yore woon, am na koom, am na daara, am na njaboot, waaye am na li gën a neex, muy ndono ci Sorofa Baydaan. Mun ko fa ñukk. Maanaam wuyu ji ko nga xamante ne nii, maanaam boo ko nattoon ba mu egsee du fi xaj, waaye tubaab di wax officier ak officiel moo ci am. Bi mu ñëwee xam na ne kii mooy yor mbir mi, mais dañ ko nëbb ba le 10 février 1875 dinañ ci ñëw. Maanaam soog a officialiser li nga xam ne daa nëbbu woon. Kon foofu li ñuy jàpp mooy maanaam ndono li nga xam ne mooy ndonoy damel, da ko fàtte. Ci damel Fatim Goloñ mën nañ cee ñëw ci Amari Ndella Kumba Fall mi nga xam ne lañ ko dëppee. Bi muy ñëw jamono ci 1830 31, ma nga fa fekk maanaam jarbaatu Amari Ndella Kumba Fall bu ñuy wax Birima Fatma Thioub, 1809 ba 1832 ci la yore Kajoor, di doom ci Fatma Thioub ak ku ñuy wax Buumi Nguran Maawo Fall. Mais da ko fa ne ñukk. Ah, boo ñëwee sax ci Maam Ndaak Fall it noonu la demee, du fi xaj.
Waaw, du fi xaj, waaw.
Mais da ngay jàpp ne maanaam Maam Ndaak Fall juróom-ñaareelu damel maamaati maamam la, mais da ko faa bàyyi.
Maanaam docteur, foofu li ñu feeñalal foofu mooy njàmbaaru Maam Ahmadou Ndak, da ñoo bëgg a woon fa mu ko jëlee.
Fa mu ko jëlee.
Fa mu ko jëlee, da koo donn.
Da ko donn.
Waaw, njàmbaar gi.
Da ko donn ci deret.
Waaw.
Mais donn gi, maanaam donn diine la ko jëlee, waaye du donn maanaam ngóoru ci damel ji.
Waaw.
Mais buur Yàlla képp la gis. Ci wajur wu jigéen bi nga xam ne Fall Madior la di Maam Ndaak Fall. Même boo ñëwee sax su fukki damel beeg ñeent, ñooñu ñoo meññ Cheikh Ibra Fall. Moo tax foofu maanaam jar naa leeral juróom-ñaareelu damel bi. Yaa ngi ci damel Fatim Goloñ Fall. Nga xam ne boo ñëwee ci ki nga xam ne moom mooy 14e damel, ci ngay dal ci damel dee calaw, wala boog ku ñuy wax maanaam dee calaw Atuman Fall. Moo jur Modou Rokhaya, mu jur Cheikh Ibra Fall. Te Sëñ Tuubaa mosu ko woowee Cheikh Ibra Fall, ndax ma nga cay maanaam gëstu benn chiffre day sun di ko woowee Ibra Fall. Waaw, loolu it mën ngaa gis ne maanaam Cheikh Thiénaba yooyu yëpp da koo teg de côté ci Fall Madior gi, te dëgmal Yàlla suñu borom képp. Waaw, kon loolu dèjà ndono la bu nga xam ne maanaam Thiénaba dafay baax ñu xam loolee ci askan wi mu teg fële te jiital suñu borom. Waaw, sëñ Ndiamé, xam naa beneen bi mooy lu laal Surafa Baydaan yi nga xam ne ca la bokk. Li gën a yéeme
Surafa Baydaan moo lay yóbbu Mauritanie.
Moo lay yóbbu Mauritanie. Nga xam ne foofu it la ci yéeme mooy même 1830 31, Mohamed Hafez mi doonu Cheikhouna Tidiane ci la ñëw jamono. Loolu nag peut-être mën nañu c'est le fruit du hasard. Waaye ab suufiyanke hasard amul ci moom, chiffre dafa am lu mu lay wax. Bi Mohamed Hafez di nelaw, ci la Cheikh Thiénaba ñëw jamono. Boobu lu tax nag, waaye loolu jar naa yër.
1831.
1830 jëm 31.
31.
Ci doonu Cheikhouna Tidiane yi.
Waaw.
Ci la
nelaw. Maam Ahmadou Ndak gane 1830.
ci la ñëw jamono. Lu yéeme, lu yéeme, waaw. Mais foofu it maanaam mënoon naa wax ne donn naa ci sama maam Chérif yi lu nga xam ne daf ma yóbbu ci yonente bi. Ndax maanaam boo nee maam Chérif, Moussa Houd a ca topp, Moussa Houd Masek Yoro. Mag ñi sax nee nañu Masek Yoro moomu Moussa Houd lañ ko tuddee. Mooy Moussa Houdub ñaareel. Masek Yoro moom la ñu Maseer. Maseer maam Ndaak Fall. Maam Ndaak Fall doon soxna suy dàq soxla ci Thiénaba Kajoor. Lu tax ñu tànn ko moom?
Maseer maam Ahmadou Ndak.
Waaw.
Waaw.
Léegi foofu jàppal ne ñaari waajur yépp ñu baax lañu lool ci aw askan. Waaye mu teg ko fa, loolu yépp du lu mu incarné. Maam dëgmal, dëgmal Yàlla.
Léegi bala ñoo continuer ci maam Ahmadou Ndak, foofu daa am tuuti lu ma bëgg a yaatal. Maam Ahmadou Ndak amoon na ay frère?
Waaw.
Waaw, est-ce que amoon na ay mag wala ay rak?
Waaw.
Yooyu mën nga cee ñëwal.
Waaw, yooyu xam nga maanaam boo ñëwee Kajoor, Da ngay gis ne ku mel ni góor gi Abdourahmane Seck, ñooñu ñëpp, maanaam jàppal ne aussi du ma wax ñeewantal, mais boo dee dem ci jiyaat ñi nga yóbbu mooy les plus frais.
Waaw. Waaw.
Maanaam histoire jiyaat, même El Hadj Omar Tall ba bi muy dem ci 1858, dinañ ci ñëw, ci fergo omarien ginnaaw bataille Médine, ñi gën a frais la yóbbu. Peut-être nag loolu moo tax bi muy dem déjà mu xool ñi nga xam ne à la fleur de l'âge, maam Daour ci la bokk, ci 21 at, parce qu'il est né en 1850. Waaye jàppal ne maanaam diggante Faal jeeg Jóob jeeg Sekk ji, booy doon xool benn la, parce que ñoo bokk seen Faal Maajoor yi ak seen Saaxaweer yi. Waaw, donc loolu muy ma nekk lu nga xam ne maanaam benn tomb la sur le pourquoi ñu jël les plus jeunes.
Ah, parce que jiyaat it.
Waaw. Ndaw bu am kàttan.
Moo koy def, waaw.
Ndaw bu am kàttan. Docteur Maam Ahmadou Ndak, bu ñu la dégloo, wax nga fan la jëlee njàmbaaram. Waaye njàmbaaram gi mu am, da ko jëlaat na delloo ko ci diine l'islam. Ndax dafa dem jàppale diine l'islam ci woote boo xam ne maam Cheikh woote na ko. Lettre ba.
Waaw.
Lettre ba, docteur.
Mais balaa lettre bay ñëw.
Waaw.
Maanaam jàppal ne foofu dafa am benn sew-sew bu ci am. Ndax nee naa la ci maam Chérif yi da nga dal maanaam ci Banu Assane bu Mauritanie. Am na sax historien yu wax comme David Robinson. Ma day wax ne xool leen maanaam Banu Mahayil yi nga xamante ne ni ñoo ñëw ci Sahel occidental, actuel Mauritanie. Xool lu ñuy indi nekk ay shurafa bay daan, maanaam ay shérif. Maanaam jamhu bi moo joxe shurafa, maanaam ñooñu ñoo porté le mouvement Charbouba, maanaam tuub naan. Moom la ko Mbaye Guèye, l'éminent professeur, maanaam bindee. Nee na kii di Nasar al-Din ci jamono yi 1673 jëm 1674, maanaam indi na une révolution bu nga xam ne mooy inspiré après les Madianko. Loolu moo indi 1871 bi nga xamante ne nii, maanaam bi mu jotee rek, maanaam xelul ñaar, daa tijji kaamil nga xam ne téere bu mat la am ci fu mu yem, maanaam xam ne ndigal li jot na, mu dem wuyu ji maam Ahmadou Cheikh Ba. Foofu it damay bëgg ba dox seen ñàmbe.
Temps maa ngi dem, docteur.
Waaw.
Temps maa ngi dem. Foofu noonu su ma la fa bàyyee dañ ciy yàgg. Damaa bëggoon ñu génn foofu rek. Dugg ca lettre ba. Ak jiyaat ji.
Waaw, lettre ba ak jiyaat ji. 1871. Dafa am lu ko jiitu aussi. Ma dama bëggoon leeral rek maanaam tuuti Ahmadou Cheikhou yi. Ndax léeg-léeg mu indi un peu histoire bu xaw a yéeme. Maanaam bu la neexee nga ne Cheikhou Amadou Ba, bu la neexee nga ne Ahmadou Cheikhou Ba. Boo yeggee ci sant bi, maanaam sant bi mooy def la différence. Parce que am na Ahmadou Cheikhou Ba bu maam Mouhamadou Amé Ba. Am na Ahmadou Cheikhou Tall bu El Hadj Omar Fouti Tall. Waaye am na Cheikhou Amadou Massina. Mais mag ñi dañoo dem ba sonn ci dëpp seen bos daane Cheikhou Amadou. Mais boo yeggee ci baj rek dafay nekk lu nga xamante ni Mooy différence.
mooy différence.
Mais contexte jiyaat dafa am lu ko jiitu. Loolu aussi Thiénaba man dafa jot ñu xam loolu li nga xam ne mooy taarix boobee. Mooy Faidherbe bi moo njëkk a ñëw en 1854. Nekk un militaire. Xam luxtul arabiya. Maanaam bëgg créer dès le 16 juin 1895. Wala boog mu facilité ñi nga xam ne ñooy créer Afrique occidentale française le 16 juin 1895. Loolu sax moo indi maanaam xeexu bataille Médine ak El Hadj Omar Foutiyou Tall, fekk Madianko bi ñëw ñu en 1857. Ak xeexu Matam 1858. Loolu moo tax El Hadj Omar daal di génn Fuuta. Nga gis na contexte 1879 li tax mu metti te Thiénaba nangu koo jël ak maam Cheikh Amadou Ba. Mooy 1870 seen njàmbe. La France dafa xeex ak la Prusse du actuelle Allemagne di xeex bu metti. Du kenn ci réew mi ku ñemee jotab lettre dem. Ñoom ñu jot ci 1871. Dem daal di maanaam jihaad yi 1871. Ba bisu alxames, le 11 février 1875. Di 4 at ak i weer ak i fan seen njàmbe.
Mooy loolu moom nga ñu defal ramassage ba ci Samba Sadio. Ba ci Samba Sadio nga xam ne nag foofu la maam Cheikhou tàggoo. Fa la tàggoo joxe ndénkaan li. Ndénkaan li mooy mu joxoñ mag ñooñu nga xam ni dañoo àndoon ak maam Ahmadou, dañoo àndoon maam Cheikh Amadou. Mu joxoñ leen maam Ahmadou Ndack Seck.
Waaw, ma nga noonu.
Wax ko ni ko déwén nag yow la ñuy laaj nga rendre compte.
Ma nga noonu, ma nga noonu.
Message recommandation bi.
Waaw, xam nga wax naa léegi ne la maanaam ab liir sax bu dee ñëw jamono, ngeen jégal ma ci kàddu, ci biir yaayam di ko tudd. Maanaam ruugi foofu dafa officieuse. Lu ñu nëbb la. Mais bu ñëwee ba ñu tudd ko, wala boog bu jooyee ñëw jooy, ruugi nag dafa officiel. Mais bu Cheikh Thiénaba ba ñëwee en 1871, ci worma gi, ci nuyoo gi, ci xam-xam bi, maanaam xam nañu ne kii bis dina ñëw ñu gàll ko mbir yi. Looloo tax le 10 février 1875 handi diine darima. Tey nag l'islam nee na taxaw na. Fan la taxawee? Nee na diggante ndox ma nekk ca duwe di ab déeg ba ndox mi ci mbijjëm. Nee na ndox yi laalante na. Nee na kalimatul xaq la ilaha illallah dox na fi. Kon ñun suñu mission jeex na. Kon da nga jàpp sax ne maanaam Samba Sadio mën nga ko bañ a boole ci jiyaat ji.
Jiyaat.
Waaw, ça a été Waaw, beneen étape la.
beneen étape loolu.
Mu ngi mel ni Jàmm Njaay en 1878 nga xam ne fala bara maanaam nelaw en 1878, mën nga koo bañ a boole jiyaat yi.
Parce que Samba Sadio fekk nañu décréter ni jiyaat jeex na.
Voilà, maanaam La mission a été accomplie.
loolu bëgg nga wax foofu. La mission Accomplie.
Waaw.
Par Cheikh Amadou.
Waaw, de 1869 Bi ñu njëkkee xeex Kokki, nga xam ne Ibra Penda Buyoba moo njëkk a xeex ci jiyaat yi en maanaam bisu samedi la xeex le 26 juin 1869 ca Kokki. Ñu teg ci dimanche, ñu teg ci altine, ñu lakk Wuro Madine. Léegi jiyaat yi nag tàmbale bon, jeexul jeexul ba le 10 février la mission a été accomplie. Handi ah tey nag diine darima diine taxaw na fii ci Afrique occidentale française. Kon loolu muy ndam lu rëy lu nga xam ne Cheikhou Thiénaba ànd na ca, bokk joxe boppam, mais joxe njabootam ak képp ku mu àndal, muy lu rëy lu nga xamante ni waruñu ko fàtte.
Macha Allah.
Man du ma mën a tudd foofu maanaam le professeur Souleymane Dia. Une plume mielleuse. Maanaam Thiénaba géejug lem la, kenn du ko su ko daa saf ban. Ma dafa bind lu yéeme. Souleymane dafa ne: la fusillade redondante et l'évocation sonore et théâtrale des fondements de la confrérie. Boo ko yoon firi, xam naa da nga naan daaw di firil ma ko.
Maanaam fi, waaw.
Maanaam bu ñu gàmmoo ba ca ngoon, Seexu Thiénaba ak ña ko dar ñu nga dëddu àdduna, won kër gu mag ginnaaw. Nee na bal ya soqi. Lu tax? Ñu ngi fàttaliku Samba Sadio ak xeex yeneen. Lii mooy diine Thiénaba.
Mooy diine Thiénaba. Macha Allah, docteur, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Xam naa da ñuy may rek ñu dem xool suñu publicité te ñëwaat.
Jërëjëf.
Bu ko defee rek ñu dem ànd ak ñoom, ñu seetaan publicité.
Jërëjëf sëñ.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
وشفيع المشفع في المحشر.
Asalaamualeykum mbokki téléspectateur Thiénaba TV, nuyu nañu leen, ziar leen. Xam ngeen ne rek ñu ngi ci wàccaayu gàmmu, te bu ñu ne gàmmu xel yépp dem ci nag bu baax boo teralee say gan. Abdou Faye see Baye Modou Faye ñëw na indi leen ay nag yu baax, teggil leen coonee jéggaane di wuti nag ci njëg bu yomb nag. Yow mi may déglu, lépp loo am ci sa poos ci njëg, bu ñëwee di fi am nag bu mu méngool. Xaaral ma gaaw jox la numéro bi. Numéro bi 77 la, 431 11 97. Ma bamtuwaat ko: 77 431 11 97, wala nga def 77 965 30 39. Abdou Faye see Baye Modou Faye la, mu ngi nekk fii ci Thiénaba Seck. Yow mi may déglu, yéexiti ñàkk la, kon gaawal gaaw dem ci Abdou Faye see Baye Modou Faye ngir nga am nag bu baax boo teralee say ganu gàmmu.
سيد البصرة وسفي المصطفى في المازرة. صن النفس واصرفها عن الله والددي، صن النفس واصرفها عن الله والددي، لمدح النبي بالرسالة مهتدي، له سؤدد العالي على كل سؤدد، كما شرفا للهاشمي محمد، تقدمه للأنبياء بلا شك.
Kon noonu rek lañ koy doxale, di delluwaat nag di leen jaajëfal bu baax, yéen ñi nga xam ni yéenay gunge Thiénaba TV di ko teg loxo, ñuy ñëw teg loxo. Kon foofu tam nañ ci profité rek wax yi képp koo xam ni am na publicité wala lu mu bëgg a jàllale loo xam ni dafay concerner gàmmu gi, wala sax mu génn gàmmu gi rek, ñu ànd ci ak moom. Di wax ni am na benn numéro bu nekk ci suufu écran bi. Képp koo xam ne soxla na ginaar pour gàmmu gi, bu wootee ci numéro boobu, macha Allah, dinañ ko wax ginaar yi ñaata lay jar ak fan lay jaayee. Ndax yaakaar naa ni njawee ni Kër Maysa yi dinañ soxla ginaar ci gàmmu, soxla nañ sax leneen lu dul ginaar. Ablaye Diaw, nuyu naa la bu baax, macha Allah, di la ziyaara. Xam naa dañuy wax ni waa Kër Maysa moom mu ngi noonu. Waaw, jërëjëf, jërëjëf, macha Allah, di jaajëfal ñoo ñuy ànd ak ñun ci wàllu publicité. Macha Allah, lëkkaloo bu am solo la. Docteur Samba Sadio la ñu yemoon. Nga wax ñu ci loo xam ni yàgg nañoo dégg, waaye lu bees la. Mooy boo koy seetlu sax, day mel ni Samba Sadio moom fekkoon na ñu décrété ni mission bi jeex na, ndax te bi jëm la ñu décrété, wàññeeku mag ñi ni maam Cheikhu Amadou day delluwaat Fuuta. Am ci ñu ni dañ koy gunge ba mu àgg, ñu doog a xam ni ñuy def. Ci diggante boobu la Samba Sadio amee. Tey mag ñooñu nga wax, yaakaar naa ne am na benn genre catégorisation bu am. Am na ci mag ñoo xam ni ci suñu gëstu demoon nañu fekki maam Cheikh Amadou bien avant maam Ahmadou Ndak di fa dem. Am na ci ñoo, maanaam li ma bëgg wax mooy maam Ahmadou Ndak am na ñoo xam daf leen faa fekk.
Am na ñoo xam ne tamit ginnaawam, bi nga xamee ne macha Allah Samba Sadio jeex na ba maam Ahmadou Ndack Seck ñëw sañ ci Thiénaba, ci lañ ñëw fekk si maam Cheikh Amadou.
Dëgg la.
Catégorisation boobu noo ma ko mën a indilee?
Waaw, dafa yéeme.
Su ma ko mënee tuddee noonu.
Waaw, dafa am benn principe ndaw rek bu nga xam ne moom laay jéem a caxabal. Ni ko gone yi waxee. Mooy histoire Thiénaba. Lépp leer te neex. Te yomba nettali, te boo ko nettalee lépp baax. Même ba ci gàmmu yi sax. Boo ko doon yër tey. Ñun dañoo doylu. Ba commencé ko maanaam jaayaan en 1879 moo lay jox 145. Man ko wax sëñ ñaane keroog. Waaye mën nañoo xuus ba dem ca 1829 romb ko di nga dem.
Waaw, dafa def foofu noonu si ñaan da koy wax foofu dañoo am lu ñu dagg.
Waaw.
Waaw, ñuy wax édition 145e édition.
Ma nga noonu.
Wallaay bu ñu toppee ndax tey dafa am ñaari wax yoo xam ne du équilibré. Mooy bu ñu nee maam Ahmadou Ndak produit gàmmu la.
Waaw, ma ngoog.
Ah.
Nga li xew.
Waaw. Produit gàmmu la. Waajuram moo daan gàmmu.
1829.
1829.
Ba léegi.
Ba léegi.
Ñaata?
Léegi nag tey ñu tourné waat, commencé waat jaayaan di calculer. Loolu am na lu bari luñ bàyyi.
Waaw, foofu moom la historien yi tuddee maanaam concaténation. Mooy nga yër te doylu. Te mën a tibb lu bëri, xam nga léeg-léeg sax man la éviter añ nga xiif lekk tuuti jóg. Maanaam Thiénaba dañoo doylu te noppi. Waaye boo xoolee sax romb na 1829. Parce que avant loolu la xaadriya, la xaadriya sëñ ñam. Maanaam xaadri au seizième siècle boole ko ci. Waaw, romb nga sax 195. 1829 ngay am 195. Ndax 1829 dindi ci 1879. Ca la maam Ibra Pend Buyo ñëwee jamono ca Jaayaan. Maam Ibra Pend Buyo Seck Mori Ngoone mu ñu tuddee maam Ibra Pend Buyo Ba. Nga xam ne Seck Mori bi muy dugg Thiénaba mu ngi am 3 at ma ak i weer ak i fan. Moom la ñuy bàyyi Cheikhouna Tijani yi ak ñooñee ndeysaan.
Ndeysaan.
Foofu lañu tàmbalee. Waaye li ci yéeme mooy ginnaaw Samba Sadio ji. Mooy nañu jàpp ne damaa bëgg ñu jàpp ñaari altine yu nga xam ne ma Thiénaba war na koo xam ci jiyaat ji. Ñu ñëw nag ci vague d'implantation yooyu nga xamante ne nii.
Ñaari altine yi, yan altine la?
Ñaari altine yi mooy xeexub coowaan.
Coowaan altine la woon.
Altine 14 septembre 1874. Dañ caa dóor Lat Joor dóor yu metti. Maanaam Lat Joor boo dee xool dóor nañ ko lu mat juróomi yoon.
Moom Lat Joor.
Mu dem lay baar ci wetu Ndar. Daal di ànd ak nag ñi nga xam ne ñooy gàngooram. Bokkoon na ca Muxuruja Gànkal. Bokkoon na ca Demba War Sall. Bokkoon na ca Masamba Joor. Bokkoon na ca Bunaama Joor. Bokkoon na ca Kumba Joor Mbaar ak maanaam ab géwëlam. Man altine boobu maanaam sëñ ñàmbe dañ koo war a jàpp muy doon lu nga xamante ne waruñu ko mën a fàtte.
Altine la.
Le 14 septembre.
14 septembre 1800 74.
1874. Mu am beneen altine. Xeexub añaam nga xam ne juróom-ñaari waxtu lañu xeex. Archive nationale du Sénégal. Boo demee suuf sëride da nga ko fa fekk. Juróom-ñaari waxtu maanaam ca añaam, maanaam 7 heures de temps. Ñu ngi commencé 7 heures ba 14 heures. Di bisu altine moom it 14 fan ñëwaat na di waxaabu xaw ma lu tax nag fukki.
Su nekk nii 14 heures, 14 heures tuutee ci Waaw.
Ma nga noonu. 14 fan ci mois de août 1871. Ah, contre Lam Tooro. Waaye bi gën a yéeme nag sa ñambe mooy xeexub sàq dimanche.
Sax dimanche la.
Dimanche la ci 1er novembre 1874. Du ma ñëw ci yooyu yëpp, xam naa du fi xaj. Waaye nañu jàpp ne maanaam ginnaaw loolu nag bi jiyaat ji jeexee, ci la ñu am les vagues d'implantation. 1875 muy le jour du 11 février 1875. Du xeex bu yàgg parce que tubaab bi dafa ne 45 minutes la, trois quarts d'heure. Waaye li gën a tar ci jiyaat yi ca la bokk. Nee naa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xeex na Uhud, waaye ñun Thiénaba boo jiyaat bi gën a metti bokk na ca Samba Sadio. Waaye dëkk nañ ko. Tubaab bi nee na li tiir yi metti metti metti, nee na dem nañu ba téye kan yi. Malgré les tirs nourris de nos chassepots, nous n'avons pas empêché l'ardeur et la volonté des Tidiane Madianko.
Jàmbaar lañ.
Di sikkar kalimatul xaq laa ilaaha illallah. Kon loolu lu jara xam la.
Dëgg la.
Waaw, te Thiénaba li mu doon lu wóor la, lu leer la. Mu am nag ñu nga xamante ni c'est normal. Boo jëlee Maam Daawur, ñooñu ci vague yi la bokk. Majoojo Faali. Léegi nga kan mooy Majoojo Faali?
Maanaam ñooñu ñoo àndoon ak maam Ahmad.
Waaw, mais ñooñu forcément maanaam fekk nañu yu bëri fii. Maanaam ñooñu mooy vague yi nga xamante ne moom laa tuddee la vague maanaam la vague incontournable li mënta ñàkk. Masigi ak Anta ñoo meññ Issa Fall Masigi, ñoo meññ Kodou Fall Masigi, ñoo meññ Masamba Anta Fall. Ñu may kookee soxna Yacine Gueye moom meññ ci Majoojo Fall.
Maanaam Nit mbokkam nga bëgg a wax.
Mu doon garmi. Mbokkam, waaw, nit mbokkam.
Waaw, nit mbokkam.
Loolu mooy sax jar baat.
Waaw.
Nga xam sañ nga koo sax jël def lu la neex. Mu am mag ñu nga xamante ne nag, ñooñu aussi ci vague yi nga xamante ne dañoo marqué histoire Thiénaba, ñu leen tuddee les marqueurs indélébiles, li nga xam ne da caa taq ripp te mënta effacé wu.
Waaw.
Maanaam bokk na ci Serigne Moussa Gueye Ndiambé, ndeysaan, originaire de Ngëyeen Xaaj yi.
Sama maam la.
Ci sa boo ko waxee sa xel dem ci Tafsir Mor Gueye, sa xel dem ci Oustaz Aliou Gueye.
Ndiambé
Nga xam Oustaz Aliou Gueye 1938 2011.
Dëgg la.
Mu doon góor gu yéeme gu xam kër gi, ku ma jàngal lu bëri ci taarixu Thiénaba moom.
Dëgg la.
Waaye ñooñu jàppal ne la Cheikh Thiénaba def nañ ko, jot nañu.
Ñooñu mooy ban vague? Mooy Waaw, ñoo daje maam Cheikh.
vague yi nga xamante ne nii. Waaw.
Ñoo daje maam Amar Ndak ci maam
Mooy ñi nga xamante ne aussi laxasaayu nañu dem.
Waaw.
Boo jëlee Mapaate Jaañ it, nga xamante ne moom Njaga Isaa Jaañ ak Kaani Fall, foofu it am na sew sew bu ca nekk. Ndax boo ne Kaani Fall, Fall Madior, moom Maam Ndak Fall lu ñu bokk? Ñoo bokk benn waajur bu jigéen. Maanaam ko foofu it xamal ne ñu bokk aw yoon te bokk mooy xool aw askan aussi, te gore bu dara amee ñooy ànd dem.
Ñooy ànd dem.
Waaw, mu daal di am nag beneen vague bu nga xam ne waa Mbuubeen, du ma mën a lim ñëpp nag. Moo jëmmi Amina Mbuub nga xam ne ma
Ñoom ci vague ñi fekk.
Waaw, vague ñëpp ñi nga xamante dañoo ma nga noonu.
Dañoo demoon Wuy ji maam Cheikh.
Te ñooñu la ñu nga xam ne soxna Aminata Mbuub ak Matalibe Mbuub ñoo ko meññ.
Waaw, ci vague boobu
Waaye Serigne Modou Bint Silla moom dafa jot risaala, mooy ki jot risaala ca Ñambuur, ca maanaam dëkk bu ñuy wax Ndoj Sey, Ndoj Sey. Mais ma jimbi Amina Mbuub ak Matalibe ak nga xam ne mooy Waaw, maam Góora.
Maam Góora.
Ñoom dañoo laxasaayu rek ne dañuy dem, nekk nag ay nitu daara.
Kon lettre bi ci sant Sylla lu mu tuuti?
Jot na ko.
Kan la, lu mu tuuti?
Mooy Modou Binta Sylla.
Modou Binta Sylla moo jot lettre bi.
Waaw, boo demee ci taarix nag, maanaam nom de famille Sylla, histoire des patronymes, ma da lay renvoyer li tax mu jot ko. Maanaam ñàkkul ne sëriñu daara la war a mu donn alxuraan ci Wagadu Gànnaar te Sylla yooyu nga xamante ne.
Waaw, léegi docteur, dégg naa loolu, mais fi mu bëgg mu leer mooy moom moo jot lettre bi.
Moom moo jot.
Moom Modou.
Moom Modou Binta Sylla.
Modou Binta Sylla.
Waaw.
Moo jot lettre bi.
Mais ñee la.
Mais moom demul.
Déedéet, moom demul, gisuma ko ci benn archive fu mu demee.
Fu mu demee.
Waaw.
Léegi maam ma jimbi ak maam Góora.
Waaw, ñoom dañoo dem laxasaayu.
Ñoo bokkoon dëkk parce que ñoom ñëpp Ndoj Sey lañ dëkk.
Ndoj Sey, waa daal dem. Mais li ci yéeme mooy maanaam donte Samba Sadio metti na ña fa des. Maanaam maam Paate Jaañ ca sump ga ak ña fa des, waaye jàppal ne maam Góora Aminata, maanaam Yàlla fay na ko gore googu, ndax bi mu nelawee maam Dawur la nu woo ci 1933 ne ko kaay jullee.
Moo ko jullee.
Te def li war ci moom. Maanaam maam Dawur def loolu 4 at après mu nelaw en 1937. Mais dafa am ñu nga xam ne aussi Thiénaba war naa xam ne jot nañu ab lettre, donte bokkuñu fi, mais ñoo bokk Kokki. Muy ma Jaxate Kala. Nga xam ne ma nga moo sañ ci kër Makala te cil ma xambakol, doonoon écrivain, nekkoon poète, Nekkoon un grammairien, mën a bind lool.
ñoom jotoon nañ.
Waaw.
Ak kan?
Moom jot na, te kooku kajale woon bu Maam Mor Anta Sylla. Moom jot na lettre. Waaye maanaam jamono yoo xam ne man yaa ngi ko bay ñoom tàng nañu tàng bu nga xam ne ci 1869, maanaam ànd ak ñoom dafa yombul nag, wax dëgg Yàlla.
Kon moom demul.
Waaw, parce que nee nañu ñooñu li leen intéressé du suuf, du nguur, leneen. Ñoom kalimatul xaq. Looloo tax sax kaj boo xoolee Jolof bi ñu ko woowee, maanaam bi ñu jotee Jolof ci 1870, maanaam daaneel ba xam Tamxari Jaloor. Maanaam jàppal ne foofu lu yéeme moo fa xew seen ñàmbe. Mooy moomuñu suuf si. Maanaam dañ ne nguur gi bàyyil nañ leen ko, mais diine ji ñun ñoo koy gérer. Mu am ñu nga xamante ne nag maanaam dafay baax ñu wax vague yi nga xam ne ci fondation Thiénaba. Maanaam sëñ Ndiambé, Thiénaba kañ lañu ko sanc, ci ban waxtu, loolu jar naa leeral. Maanaam jëlee naa ci Baye Ji Fall, mu jëlee nee na ci waajuram, mu jëlee ci loolu la ma wax. Ci 2002 laa wax ak moom. Lépp lu mu wax nag dafa fekk ma jëlee ko ci Archive nationale du Sénégal, wala bu Nantes, wala bu Marseille, wala téere yi, waaye jiital la tradition orale nga xamante ne ni ñi ko ŋànk Thiénaba laa seeti. Ku mel ni Baye Mbaye Sarr Ndiaye Thiénaba Gare, ku mel ni Oustaz Aliou Guèye, ku mel ni, ku mel ni, ku mel ni, waaye Baye Ji Fall ci la bokk. Ah, moom dafa ne jëlee na ci waajuram, mu jëlee ci waajuram ne Thiénaba ñu ngi ko sañ ci jamonoy noor bu ñuy ruuj. Loolu yëngu na maanaa, ndax foofu bu tawul kiwul ci nga mën a boo ci nga mën a sañ. Waaye Seexu Thiénaba duggee Thiénaba ci 51 at, 51 ans.
Boo ci yokkee benn at, sëñ Ñambe, moo lay jox xilaafaak Maam Momar Talla 52 ans. Loolu lu yéeme la. 1894, 1946, nekk li nga xamante ni mooy 52 ans. Kon maanaam vague bi njëkk mën nañoo jàpp ku mel ni maam Serigne Abdou Ndongo ak Siré Dia. Mën nañ leen a lim, ñëpp lañ mën a lim nag. Maanaam vague bu ñaareel bi, maam Njobe Taal. Nekk vague yi ñëw.
Maanaam ñooñu mooy vague yi nga xam ne Maam Ahmadou Ndak Sañcee Ñoom ñoo ko fekk.
Waaw. Dañoo ñëw. Waaw. Boo jëlee maam Njobe Taal.
Am na waaye même maam Siré, ci renseignement maam Boo demee fële Jaayaan.
Waaw, boo demee ba yéeg ca kaw.
Jaayaan la ànd ak moom ñëw.
Loolu laa wax, moo tax ma ne maanaam Jaayaan Merci beaucoup.
Maam Abdou Ndongo.
Jaayaan am na lu fa xew. Mooy ñi nga xam ne d'accord nañu génn seenu néeg jox sëñ bi mu dëkk.
Kooku maam Abdou Ndongo la.
Waaw, loolu laa wax, maye soxna. Maanaam maye soxna. Ndeysaan, ba garmi yooyee. Boo xool Sekk Mori Mori ñëw fa jamono. Yooyu la. Waaw, loolu dañ ko résumé. Nga ñëwaat ci vague Ku mel ni maam Maxtaar Sall du ci xaj. Ñi nga xam ne dañoo ñëw nag, maanaam gën a jox seen bopp. Dañuy waxee li tubaab di wax pacte d'allégeance. Ma ñooñu sëñ ñaame mën nañ cee lim ku mel ni góor gi Mbay Sall, ku mel ni góor gi maanaam góor a Gànna Ñang, ku mel ni maam Ñakku Saar. Maanaam maam Ñakku Saar, fiche de renseignement de maam Ñakku Saar dans une sous-série, yaakaar naa 13 G 250 et quelque. Da nga gis dafa tubaab ba wax. Nee na maam Ñakku Saar non seulement ñàkkul dara, waaye gëm gi mu gëm Thiénaba moo ko yéem. Waaw, kon kooku bokk na ci góor Yàlla yi nga xamante ne ñëw na moom it, maanaam joxe li mu xam ak li mu man, ñëw daal di koy yëpp li nga xamante ni mooy Cheikh Thiénaba. Am nag les vétérans du jihad.
Ñooñu mooy ñan?
Les vétérans du jihad mën naa cee lim ku mel ni góor gi May Jóob, ku mel ni góor ga Banda Ñang, ku mel ni góor Aminata, ndax ñëw na. Loolu les vétérans du jihad la, mais dañoo ñëw ndax góor Aminata est venu tardivement, jamono Maam Talla la ñëw. Maanaam ñooñu mooy les vétérans du jihad. Lii ba ko doon tënk tey, maanaam di résumé, di nga gis ne Thiénaba mën nañu sax dëkk la bu nga xam ne dafa boole yeneen dëkkuwaay yu nga xam ne dañoo d'accord ñëw see ci dëkk bi. Moo tax mu nekk dëkk bu yéeme, nekk dëkk bu leer. Maanaam jàppal daal ne 1882 jamonoy noor, 51 at la fi Cheikh Thiénaba duggee, waaye bi muy nelaw nelawee fi 63 ans di at yonent bi.
Macha Allah, macha Allah. Docteur, fi nga mujjee muy les vétérans du jihad, xam naa ñoom ñu laa doon tuddee man les sentinelles De Mame Ahmadou Ndak.
Ma ngoog.
Tu sais pourquoi ma ni sentinelle? Mooy muy Mame Banda Niang.
Walaay ndeysaan.
Muy Mame Omar Waaj.
Walaay ndeysaan.
Ah, Mame Omar Waaj.
Walaay ndeysaan.
Muy góor gi Yaabu Diop.
Walaay ndeysaan.
Mag ñooñu dañoo ñëw dànd Thiénaba mel ni luy sentinelle Mame Ahmadou Ndak, wër ko. Kër Kër Yaaba, kër Banda.
Dëgg la. Dëgg la.
xam nga Mame Omar Waaj, ñooñu laa tuddee noonu.
Noonu lañ ko def, dëgg la.
Mu nekk lu am solo, récit bu am solo nga ñu defal, waxtaan ak ñun ci résumé ci wàllu Mame Ahmadou Ndak ak mag ñi ñu ma àndaloon. Xam naa waxtu wi Waaw, jeex na.
Jeex na, waaw. Waaw.
Waaye doyluñ de.
Maanaam fi may daanelee.
Waaw, doyluñ, foofu laa lay Waaw.
14 yi. Laa bëgg a jeexal, jeexal naa.
14.
14 dafa yéeme. Maanaam Thiénaba, boo doon seexu Thiénaba, da nga naan ñaata bant la am, nga ne 14 bant la am ci ay bant.
Waaw.
14 yooyu bàyyil nañu ñetti góor Yàlla. Maam Omar Talla ne en 1864, nga jël Maam Ibra Penda Buyo 1879, ak kan ma Tafsir Ndikki. Góor Yàlla yi la ñu bàyyil. Waaye bàyyil ñu aussi ak ñetti mbir. Mooy àlluwa, àll ba, alaakubar. Waaye ne jàpp leen ci ñetti yi it, mooy tariqa, xaqiqa ak sharia. Waaye ñeenti canton ñoo nu wër.
Waaw.
Mooy jàkk ak Fandène ak Jobaas. Waaye Maam Mor Talla fa mu ñëw ci.
Loolu mooy 12, 12 nga wax.
Ma nga noonu.
Waaw.
La ilaha illallah, kalimatul haqq. Nga gis Maam Mor Talla Seck 1860, 1894 ba 1946. Boo dee xool, toog na ci xilaaf 52 ans de xilaaf. Mu daje ak plus de 30 gouverneurs ñi gën a ñàngale dajal, wax la ko. 1890 ba 95 man daje na ak Henri Félix de Lamothe. 1895 Louis Mouttet. Fekk na première guerre mondiale, fekk na deuxième guerre mondiale, fekk na peste, atum ràmm, fekk na lépp, mais dara yëngalu. Waaw, loolu lu ko ko may Mooy li ma waxoon ci njëlbeen, mooy topp ak sopp. Foofu laay jeexalee. Yàlla nañu Yàlla may topp ak sopp.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Yàlla yiir yor yërëm ak ngërëm. Ginnaaw bi ñu amee 111 ans yaakaar fii. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala.
Docteur, bala ngaa wax wala wasalaamaaleykum, concept Thiénaba TV par rapport ak waajal gàmmu.
Waaw.
Ñu tëgg def si ay journée de réflexion.
Waaw.
Xalaat ay émission bii bokk ci tey, en tant que nitu xalaat, loo ci xalaat?
Waaw, li ma ci xalaat, c'est-à-dire damay wax ne léeg-léeg nit yaakaar ne maanaam am sens communicationnel, mais rhétorique, yaa ngi koy jàngee ci université yi. Ma léeg-léeg Yàlla mooy xool ki ko neex may ko doom.
Dëgg la.
Maanaam Thiénaba TV, ñi ko compose, Yàlla may na leen. Man jaaruñu CESTI, ma jaaruñu benn école de formation, mais mën nañoo lëkkale seen xam-xam ak ñi nga xam dañ leen formé.
Dëgg la.
Waaye nag da ngeen nekk dans le génie créatif et dans l'innovation. Di wax ne lii lu rafet la, parce que créé ngeen tey li ñuy wax ci communication une interconnexion. Nga xam ne indi ngeen boroomi xam-xam ak ñi nga xamante ne ni c'est des traditionnalistes, maanaam donn ci seeni maam lu nga xam ne dañ leen ko wax ñu téye ko ci seen bopp, ñëw dal leen ko yàkkal ngir ñëw résumé ko tey. Mu doon lu nga xam ne ñëpp war nañ cee jàpp. Di lancer aussi en fait un appel. Donc surtout, je pense que kilifa diine yi, jiital ci suñu xarit Baye Asek Mor Ngoné, ne télé bi man télé bu nga xam ne nag jot na, nag jot na mu nekk à l'international, dafa jot. Maanaam pexe bu ñu mën a def nañ ko def. Waaw, parce que moom la ñu am.
Dëgg la.
Moo tax boo xool si njàmbe foo mooy nekk ci àdduna bi, même bu dee duma journaliste, naa xaw a filmer ne Daouda Diop depuis Strasbourg.
Dëgg la. Dëgg la, envoyé suñu envoyé spécial.
Ma nga noonu, ma nga noonu. Waaw, kon daal bu yàlla na Yàlla defal.
Macha Allah.
Ñuy yor.
Amin.
Waaye yërëm ak ngërëm.
Amin yaa Amin, amin yaa rabbal alamin.
ci barke mag.
Docteur Daouda Diop moom la ñu dalaloon, doon def benn synthèse rek jëmale ko ci mag ñi. Macha Allah, xam naa doyalu leen, waaye nag li olof naan lu jiwoo jeexul jógu fa. Macha Allah, mu ngi nekk à notre disposition te dinañ ko tàllalaat loxo sax ci biir gàmmu gi, ndax am na ay plateau yoo xam ni Vraiment prévoir nañ ko mu nekk plateau en direct ci 3 fanu gàmmu gi.
Incha Allah.
Macha Allah, bu ko defee rek lépp rek ñu bëgg a satisfaire ñi nga xam ne ñooy téléspectateur u Thiénaba TV ak internautes yi ànd ak ñun saa su nekk. Kon ñu ngi dalaloon docteur Daouda Diop ci suñu numéro édition 7 bi mu waajal gàmmu, nekk tey ci talaata ji 10 fan ci weeru septembre 2024. Xamle mag ñi, mu doon ñu defal synthèse. Macha Allah, ma fàttali leen docteur Daouda Diop maître de conférence la à l'UCAD, waaye sët la ci maam Daoud Diop mi nga xam ne moo àndoon ak maam Ahmadou Ndak. Damay wax ni kon desitu jiyaat la. Waaw, ñun ñëpp ay desitu jiyaat la. Macha Allah, mu nekk lu amam solo. Di jaajëfal téléspectateurs yi ak internautes yi nga xam ne ñooy ànd ak ñun. Dinañ ñëwaat seen beneen émission nag suba incha Allah ci waxtu wi. Waaye tey nag dañuy dem waxtaanee maam Mamour Pouye Guèye. Maam Mamour Pouye, ñenn ñi naan ko maam Banda Guèye. Macha Allah, moom la ñuy war a waxtaanal, wax ñu waxtaane, mu nekkaat suñu juróom-ñaareelu émission ci waajal gàmmu. Di ñaan Yàlla rek suba Yàlla nañu Yàlla fekk loo ñu ko te ñu talloo ñu ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Talla Sarr la ñu àndaloon ci caméra, ci benn ci caméra yi. Pape Serigne Sarr moo yoroon beneen bi, waaye Modou Fall moo yore woon tamit beneen caméra bi. Ci montage bi ñu àndoon ak Adja Mami Diallo, ci réalisation bi ñu àndoon ak Abdoulaye Wade. Moussa Ndiame Gueye moo nekkoon ci waxukaay gi, dalaloon suñu mbokk, suñu xarit, docteur Daouda Diop. Joxante dig daje rek incha Allah suba ci waxtu bi ak beneen émission incha Allah. Docteur, Merci, merci beaucoup, merci.
jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, merci, ziar nañ la, jaajëf, jaajëf, lépp rafet na.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.
Ma sayar kunu jaani Amari Ndaak borom bal ya, Amari Ndaak borom ndàppel ga, Amari Ndaak borom gànjool rawalewu la ba ñuy tere laa ilaha illallah ci réew mi. Maam Amari Ndaak moo gàddaaya Kajoor, rëpptal naaru góoram yi wuti wuram maadu yu sukk ci kanam Limaamul Mahdi yu Seexu Amadu la am. Seexu Amadu maa ngi sa ginnaaw. Lan la mu ne ko? Dañ ne du ma fi julli, du ma fi jaamu Yàlla, du ma fi sikkar.